Sud FM.
Il est 21h.
Sud FM, xibaar yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Dox bu rëy te am solo moom la ñu daal di amal foofee ca bët saalumu réew mi, foofee ca Sédhiou, ngir rek daal di métit lu ña nga xamante ne ñoom ñooy ñaari tur yi ak it la nga xamante ne noonu la ñuy xel di law ci biir réew mi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar ci boobu jamono itam kilifa yi ñoo ngi fa daal di woon nekk ngir rek daal di fësal seen ñàkk ànd ci jëf jooje nga xamante ne moo ngi alawtiku ci biir réew mi. Waa Dugar ñoom itam daal di nañu dakkal la nga xamante ne moo jëm wala boog toxal marche bi nga xamante ne ñoo ngi ko fas yéene woon amal niki ëllëg, ndaxte nag dañoo fas yéene jàkkaarloog ak lii lee di préfet ngir rek daal di àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub jafe-jafe. Wante nag teewut tey jii la ñu gën a taxaw ngir rek daal di amal la nga xamante ne moom la ñu daal di yittewoo, ndaxte nag delloowuñu benn yoon ginnaaw la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllub coowal suuf soose. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllub xëyub ndaw ñi itam dinañ ci àddu ci wàllub gox goxaati foofee ca Parcelles Assainies. Coordinateur bu Taxawu Sénégal moom itam daal dina samp ndëndam ne nag dafa soxla mairie bu Parcelles Assainies. Noonee la ko daal di xamle. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel mi ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat te tënku leen ci ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieng moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Niñ leen ko waxee, ginnaaw gaaw a tey gi mbokk 22 fan ci weeru mai atum 2021, dox bu rëy te am solo moom la ñu amal foofee ca Sédhiou ngir rek daal di métitlu li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub ñaari tur yi nu muy gën di lawe ci biir réew mi, rawatina foofee ci seen diiwaan. Kilifa yi diine yi nag ñoom ñoo jiitu woon ci boobee dox, sàkku rek ci kilifa yi ak it ca ñoom ñu daal di fexe dakkal lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub jëf jooji. Ñu jàpp ne nag dafay doon luy deltu ginnaaw te sàkku sax ñu daal di ci tegub daan ya nga xamante ne nag ku ko def moo ngi mel ni ku daal di faat bakkan. Moussa Dramé.
Ci gaaw gi ci ngoon, mboole mu takku takku moo amal dox ñaxtu ci yoonu Sédhiou. Loolee di ñàkk raftu loo xam ne moo di it borom ñaari tur yi di homosexualité, góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di ànd di sëy. Nee ñu it mu ngi frankulaay bu baax fii ci diwaanu Sédhiou ak it ci réew mi wërngal kàpp. Ñu taxaw fas yéene jëflante ak ñoom, bokk na ci it kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi ak it Sédhiou di Non à l'homosexualité. Ci ay leeral dañ ci teewlu El Hadj Mbacke Badji, ñi gën xam ci Fallou Baka.
Marche bi lu ko waral, dañoo gis suñu réew mi lu fi nekk te neexul benn diine, neexul benn nit ku baax, neexul suñu aada, neexul suñu cosaan, mooy mbirum góor jigéen, góor yi di sëy ak seen morom góor yi ak mbirum lesbienne. Loolu lañ jóg tey di ko xeex. Di remercier d'abord imam bi jóg ci ak mbooloom imam yu nekk biir région de Sédhiou.
Cheikh Ousmane Cissé nekk imam ratib juma bu mag di nekk ci ama ci Montagne Rouge, ci turu mbootaay kilifa di nekk imam yi ñàkk nañ rafetlu li ni mel.
Dox ñaxtu ci lu jëm ci wàllu borom ñaaru tur yi, lu nga xam ne mooy homosexuel wala lesbienne, ci LGBT yépp la, ndaxte sëy góor ak góor wala jigéen ak jigéen kenn rafetulu ko ci réew mi. Mboolem diine yi nga xam ne bàyyeeku nañ ci suñu borom bi subhaanahu wa taala def ko ñaawlu. Looloo tax ñun waa kër diine yi, imaam yi ak borom xam-xam yi yépp ñoom ñoo jóg tey di def dox ñaxtu boobu. Ñun de ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg.
Kilifa dina yooyee nee ñu it nguuru Sénégal war na ko criminaliser, maanaam indi ay daan yu metti ci ñuy def li ni mel.
Ñu ñaan suñu état bi, mboolem banqaas yi nekk ci biiru état bi, ñu criminaliser loolu ci Assemblée nationale. Lii dafa bon, baaxul ci ñun, baaxul ci suñu askan, baaxul ci suñu société bi.
Imam ratib juma bu mag bu Sédhiou di El Hadj Boubacar Dramé moom it mu ngi woon ci kanam di ñàkk rafetlu loo xam ne it nee ñu it frankulaay boo xam ne li ni mel mu ngi amal fii ci diwaanu Sédhiou ci turu Yàlla boo xam ne doon na ko yëkkati bu baax subhaanahu wa taala, daf ci yuuxu lu bare ba turu ay rongoñ. Ñi fàtt ne rek dox ñaxtu boobu la ñu ngi koy doore ci rond point poste, jaaree ko ci marché central, rond point Jules Kounda, laat nag ñu koy ndar képp ci terrain handball, amal ko ci yar ak teggin ci teewaayu ndaw yi police. Si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Noonu itam la ñuy àddu ci ñeneen ñu fa seen woon am ab doxu ñaxtu niki ëllëg, bokk na ci askan wa yeewoo ca Dugar, ginnaaw bu ñu daal di tegeeb loxo lu toll ci 19 fa ñoom. Ñoom nag dox boobe daal nañ ko toxal ba jëmmi jamono ngir rek tase bi nga xamante ne ñoo ko fas yéene def ak gouverneur bu Ndakaaru niki talaata gi la ñu daal di dëgmal. Loole nag teewut niki tey ji la ñu gën a taxaw ngir rek daal di fexe xeex loole ba daal di jotub seen suuf. Daouda Faye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko Denise Samb.
Doxu ñaxtu li nga xam ne moom la ñu jàppoon ci dimanche bii di ñëw, muy dimanche 23 mai 2021.
Damay yëgal ñépp ne marche boobu kenn annulé ko, mais dañu ko reporté ci beneen date, xaarandiku résultat yi nga xam ne moom mooy soxeekoo ci acte bi nga xam ne war nañ ko àtte xale yi ak ndaje bi nga xam ne gouverneur de Dakar oote na ko pour que ñu waxtaan ci affaire Pick-up Investment. Donc ñu ngi jéggalu ci ñépp ñoo xam ne jàppale nañu, plus particulièrement ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy mbokk séeréer saafeen yi ak ñi nga xam ne mooy les mouvements comme Y'en a marre, FRAPP Dégage ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seen partenaire. Donc ñu ngi leen di assurer ne ñun, tant que ce problème réglé wuñu ko, duñu mas a wàcc mukk suñu loxo. Lépp loo xam ne dinañ ko war nañ ko def, dinañ ko def ba mën a am ndam ci li nga xam ne moom la ñuy xeex.
Loole di kàddu yi nga xamante ne nag moom mooy Daouda Faye, nekk ku yor kàddu collectif bi nga xamante ne ñoom ñooy waa Dugar. Ñoom nag ñoo nga fas yéene am dajeek gouverneur bu Ndakaaru niki talaata gi ñu daal di dëgmal, ngir rek daal di àddu ci li nga xamante ne moom mooy seen coow loolee. Ñu fàttali leen ne nag ñaari ay bés a ngi nii lii lee di Dugar di xëccoo suuf ak it benn këru liggéeykaay bu nekk ca biti réew, ñu naan ko Pick-up. Foofee nag lu toll ci 72 lii lee di ay hectare lay daal di sàkku ci ñoom ñu daal di ko xapati seen dëkkuwaay, ba tax rek amoon na ci ay yëngu-yëngu, am itam ña nga xamante ne jotoon nañ leen tegub loxo ci fan yi ñu génn. Noonee nag la ñuy wéy di laaj la nga xamante ne moom ay kayit yuy firnde ne ñoom ñoo moom suuf soose. Ñu daal di àddu ci mbirum politique, élection gox goxaat yi niki 2022. Coordinateur bu Taxawu Sénégal bu nekk foofee ca Parcelles Assainies, moom itam daal dina samp ndëndam ci mairie bu Parcelles Assainies. Moom itam moo ngi métti lu saa su ne la nga xamante ne moo jëm ci wàllu pour li ñuy daal di gere nit ñi ngir rek ñu mun leen woote. Moom lu jëm ci wàllu candidature Barthélémy Dias bu ville bu Ndakaaru nag, jàpp na ne loolee yoon la, wante nag bu ñu eggee ca njombaxtal la, seen coalition moom mooy tànn kan moo fay daal di nekk. Malick Kébé lay wuyo, ñu teewlu ko ci su jokko bi ñu def ak moom.
Suñu xoolee lu mel ni Parcelles Assainies dafa doy waar, dafa nekk benn zone boo xam ni daa am ay kilifa yoo xam ni dañu fi nekk yore xaalis di teg ni bu élection jotee ñoom dañoo war, wala bu élection jegee rek dañoo war a commencé di jënd nit ñi, dañoo war a di jënd xaalis di jënd nit ñi, dañoo war a di jël ay suukar di jox nit ñi, dañoo war a jël ay ceeb di jox nit ñi. Loolu dama ci wax, dama wax ni dama ne ku leen jox xaalis jël leen, ku leen jox suukar jël leen, waaye suñu gox bi Parcelles Assainies nañ ko war a defar. Ñi fi nekk dañu jàpp ni ñoom liggéey ñu liggéey bi ci war, maire bi fi nekk liggéeyu liggéey bi ci war. Bu ñu xoolee tey les 5 mètres yi mu waxoon defulu ci benn. Bu ñu wax xoolee effectivement da nga lii nga xam ne effectivement donc mooy aménagement Parcelles Assainies. Parcelles Assainies foo dem mënatoo fa dox, suuf si nekk mi ngi ci mbedd mi. Soo demee ci centre de santé saram dafay daw, centre de santé Abdou Aziz mi ngi nii, boo fa demee presque centre de santé boo xam ne on l'appelle presque mouroir.
Léegi moo tax nga bëgg a samp sa nënd yow?
Loolu moo waral ñun waa Taxawu Sénégal, ñun ñi nga xam ne démb ak barki démb ñoo jëloon suñu wàll joxoon ko Moussa Sy, dañu koy nangu ñun ñu sampal suñu bopp, sampal suñu ndënd. Man Malick Kébé, ci turu kilifa yi fi nekk yëpp, ñu nekk Taxawu Dakar yëpp, ñu nekk Taxawu Sénégal fii ci Parcelles Assainies, ñu ne ma: Malick, yow yaa fi jëmmal Taxawu Sénégal, bëgg nañu nga samp sa ndënd, ñu jàppale nekk sa ginnaaw, ñu dem jël mairie bi, war a def liggéey bi ci war fii ci biir Parcelles Assainies.
Ndax yow kese? Barthélémy Dias, coow li bëri na, lan ngay addu si loolu?
Waaw, Barthélémy Dias, wax ji mënut a bëri. Barthélémy, ku ko xam-xam ni jàmbaaru Khalifa Sall la, ku xam Barthélémy xam ni jàmbaaru Taxawu Sénégal la. Donc bu nekkee ne am na ñuy wax, c'est que dañoo xamul rek. Bu daree desul lu dul effectivement Barthélémy ne moom dafa bëgg a teg candidature am, teg ndëndëm ci mairie Dakar, mais kooku am na ci droit. Ku nekk am nga droit bokk Taxawu Sénégal, nga teg sa ndënd ne man dama bëgg a nekk maire Taxawu Dakar, maire Dakar. Loolu nag bokkul dara ak liggéey ba nga xam ni madame la maire, macha Allah, Soham Wardini ma ngay liggéey liggéey bu mag, di liggéey di eggali mandat wu Khalifa Ababacar Sall. Faut que mu leer, madame la maire, madame Soham Wardini, mandat wu Taxawu Dakar la, mandat wu Taxawu Sénégal la, mu ngi koy doxal nu mu waree. Bokkul nag ak élection. Élection ku mu neex léegi nga samp si ne man candidat laa ca Barthélémy.
Gisoo si problème benn?
Gisuma ci benn problème. Et le moment venu pour le candidat Taxawu Sénégal pour la mairie de Dakar, mais bien sûr nous allons nous réunir et fondamentalement nous allons décider effectivement qui.
Ci noone la ñuy àddu ci wàllub xëyub ndaw ñi. ANPEJ moom itam daal dina door luy des système information ci wàllub marché bi ngir rek gune yi daal di am fa nga xamante ne Fa la ñuy daal di dugg ngir rek daal di utub liggéey, ñu duppee ko emploijeune.sn. Noonee lañ ko daal di duppee, jaarale ko ci xarala yu yees yi. Loolee nag mbootaayu xeet yu réewum tugal moom moo ko daal di financé, lëkkaloo ceeg ñoom ngir rek daal di xool statistique yi nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ci wëkk dinañ am yàqin ne lii le daal dina wër ngir rek daal di leen utëpp xëy. Niki tey ji la ñu daal di am ab cérémonie de lancement boobee ci teewaay Abdoulaye Diop.
Yombalal képp ku bëggum xëy nga mën a jote ci xibaar yépp ñeel wàllu woowee, loolee solos système d'information jëm ci marché de l'emploi te Agence nationale ngir xëyu ndaw ñi di ANPEJ daal di koy lancé. Tamsir Faye moom mooy njiit li.
Système bu bees la boo xamante day tax lu ñuy wax démocratisation, mooy que information yi nga xam dañ koy joxe ci wàllu xëyu ndaw ci nga xam ne jeunes yi dañ koy soxla, daf leen permettre mu gën a jot ñu gën a bari, parce que soxlaati nit ki déplacé wu, parce que des fois nit ñi dañ am contrainte déplacement, mais soo yore sa téléphone rek nga connecté wu, di nga mën a offre bi yëpp ba ñu defal la carte rek ba li nga xam ne war nañ la ko defal par rapport ak sa profil, ñu mën la ko defal.
Système d'information bi nag ñëw na ca waxtoom, suñu sukkandikoo ci jëruñ bi ñu dénk ndaw ñi ak promotion volontariat di Néné Fatoumata Tall.
Dëgg la, biñ koy concevoir defar, xëy na boobu lancé guñu woon programme d'urgence bi nga xamante ni moom la président jagleel xëyu ndaw ñi, waaye dafa ñëw ci waxtu bi, ci waxtu biñ ko gënee soxla. Kon nag ñu ngi rafet bu baax a baax képp ku yëngatu ci mbiru xëy ak financement ak formation ndaw ñi. Plateforme bi yaa ko ANPEJ moo ko concevoir, mais nekkatul léegi mbiru ANPEJ.
Système d'information jëm ci marché emploi di benn ci jéego ñu tekk ngir jëfee programme d'urgence xëyu ndaw ñi, muy may képp ku yëngu ci wàllu woowee fu ñuy mën a waxtaanee ngir gën a mën a teg loxo jafe-jafe xëy ci mim réew.
Abdoulaye Diop. Ca booba jamono itam, niki tey ji foofee ca Ndar daal nañ ca dupp lëlu 10 fan ya nga xamante ne ñoo ngi fa doon tàggat 30 ndaw artisan ci commune ba fa, ngir rek daal di leen tàggat ci seen wàllub xëy. Daal dinañ leen jox itam ay attestation ya nga xamante ne seen lépp dañ ko daal di wekk ci luy génne ci naaj bi, ñu duppee ko solaire photovoltaïque. Fexe itam jaarale ko ci Conseil communal de la jeunesse. Ñu ànd ceeg Yves Tendeng.
Ñoo ngi toll ci 30 ndaw ak i artisan yu commune bu Ndar ñu nga xamee ni jóge nañ leen tàggat ci diiru 10 fan ci lu soxal lii ñu duppee solaire voltaïque ak i efficacité énergétique, te ñi nga xamee ni ñoo jiite Conseil communal de la jeunesse de Saint-Louis ñoo ko daal di sumb. Mu di formation bu nga xamee ni agsi na ci waxtu biñ ko doon xaar, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Aïda Mbaye mi nga xamee ni mooy njëkkeelu adjointe bu maire bu Ndar.
Xam ngeen ni Ndar yépp mi ngi am ay lampadaires yu nga xam ne ci soleil bi la ñuy tàkke, te xëy na am na nun au niveau de la commune yeneen programme yu nga xam ne tamit dana am ay énergie solaire. Loolu nag ñu def ko fii tey jii 30 yooyu xale yi dañu lëkkaloo, 15 yi ak Conseil communal de la jeunesse, yeneen 15 yi jóge ci chambre des métiers. Ñu am formation 10 jours yu nga xam ni centre de formation bu Sénégal Japon bi nekk Dakar ñoo ñëw doon leen former.
Kii nga xam ne ni moo jiite conseil communal bu jeunesse bu Ndar di Adama Kane Diallo, moom mu daal di ci sukkandiku ngir ñaax waa mairie bu Ndar ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax yi leen ndaw ñu jóge tàggat.
Maa ngi lancé benn appel commune de Saint-Louis, ñu xool ndaw yooyu. Ñun conseil de la jeunesse dana ñuy fexe ba defal leen ay GIE de 5, maire bi tamit jàppale leen pour solaire yi nekk au niveau de la commune de Saint-Louis, ndaw yooyu gérer entretien bi, ñu insérer leen foofu pour ñu mën a gën a créer emploi.
Mu di formation bi ñu daal di sumb ci jàppale ak i gunge ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk coopération allemande GIZ, waaye itam ci ndimbalu programme énergie durable mi nga xamee ni kii di Abdoulaye Gueye moom conseil technique la fa.
Parce que pour foog ñu préparer jeunes yi aussi ñu mën occuper niche d'emploi yi nga xamante ni daañu ko créer ji ci secteur boobu noonu.
Ñoom ñi lee ñu am nag yéene sumbaat yeneen i formation yu ni mel ngir jàppale te gunge ndaw diwaan gi ci lépp lu waajub seen wutum xëy. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng. Ca booba jamono itam, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz daal dina fa am ab ndaje bu yaa di CRD, ñu daal di ci weccee xalaat ci projet ya nga xamante ne ñoo ngi ko nas jëmale ko ci wàllu pétrole ak gaz. Sophie Gladima daal dina dalal ña nga xamante ne ñoom ñoo fay yëngu, rawatina nappkat yi, ci la nga xamante ne moom la ñuy xel di jëfandikoo gaz bi ci diwaan boobule. Fa àdduna addu itam ci lu jëm ci wàllu contenu local di gën a jege gën a yey. Sophie Gladima, ñu teewlu ko Yves Tendeng.
Waaw, di gërëm di sant ñëpp ñi nga xam ne tey ñëwoon jàppale ñu ci waxtaan bi, muy waxtaan boo xam ne tàmbali nañ ko depuis barke démb, ndax dañ demoon seeti gox goxaan yi nga xam ne yaakaar nañ ñu activité pétrolière bi nar a ñëw ci suñu réew nar na am loo xam ne xëj na am na Ay jiixi jàq yoo xam ne war nañ ko waxtaanee pour xool su amee naka lañ si mën a taxawee. Mais si biir waxtaan li ñu si gën a seetlu mooy comme Ndar goxu napp la, wax boobu moo si gënoon am solo. Mais dalal nañ seen xel ndaxte am na étude d'impact environnemental ba nga xam ne def nañ ko d'une part, mais itam dañu seetlu itam si yeneen gox dëkk yi nga xam ne comme Norvège baat feneen fi nga xam ne amoon na exploitation pétrolière, jën yi dañ fa gën a bari sax, ndaxte léegi dañuy jël ay oto mbaat ay weñ di ko doon tëmbal si géej pour jën yi ñëw côté yooyu. Donc tey bi nga xam ne plateforme pétrolière bi dina nar a xëcc jën yi, nit ñi liñ si yaakaar foog nañ ne du demee noonu. Et tamit distance bi 60 kilomètres si biir géej quand même sunu nappkat yi daanuñu woon dem foofu. Li si des mooy li ñu wax rek mooy affaire contenu local bi. Contenu local, parce que dañu seetlu woon muy secteur pétrole moo njëkkoon am contenu local. Ñu ne nag léegi président dafa ne ñu yaatal ko, yóbbu ko tous les secteurs extractifs. Donc comité interministériel am na, dinañ tax man ak sama naataango ministre des mines ñu xool naka lañ koy yaatale, parce que dañu gis ne responsable RSE bi daanul andi presque dara, te yaakaar nañ ne sunu ressources yi nga xam ne ñu ngi koy exploité war na gën a yokk koom-koomu réew bi, mais tamit état bi war na si gën a gis boppam, Sénégalais yi war nañ si gën a gis seen bopp. Donc yaakaar nañ ñu tey société yi nga xam ne dañ ko nar a créer Sénégal, mu nar a nekk 51 % de capitaux sénégalais, mais tamit 80 % yoo xam ne sénégalais ñoo si nar a liggéey, dina yokk koom-koom réew bi. Suñu xoolee tey rek question yi ñu def fële si port bi, ñu ngi am 1070 nit yoo xam ne ñu ngi fay liggéey, mu nekk loo xam ne lu impressionnant, lu rafet.
Ci noone la ñuy àddu ci bés bu ñu doon màggal àdduna wërngal këpp lépp lu jëm ci wàllub biodiversité, aire marine protégée foofee ca Somone la ñu daal di amal xumbutee fi niki tey ji. Loolee nag ngir daal di xool ananes la ñu def ba daal di fexe lépp la nga xamante ne day jëmal dundinu nekkinu doomu aadama yi kanam ak it luy bàyyi ko ci biir ndox mi ak nees koy daal di jëfandikoo. Loole la ñu daal di waxtaane niki tey ji, donte ne sax daal di nañ ci dafay jéego yu bëri ngir rek daal di fexe samp lile ay aire marine protégée. Loole nag ñu teewlu ci kile di Abdou Karim Sall, moo nekk président association bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu luy ruusee ci géej gi ak alam gi. Ñu teewlu ko Moustapha Sall.
Di si kontaan parce que nit aussi bu demee bay liggéey, li mu bëgg mooy ñu ne ko jaajëf. Donc ñun depuis une trentaine d'années ñu ngi ci secteur bi di liggéey. Donc bu ñu demee ba journée yu mel nii am, nga xam ne journée boo xam ne la lépp loo xam ne luy aar gàncax gi la, luy aar alam gi la, donc dañ ciy ànd parce que Sénégal ñun ñëpp on est dépendant surtout si jën yi, ndax tey Sénégal ñun ñëpp bu ñu imaginer Sénégal sans jën, donc tey lan moo fi war a mën a am? Donc comme bu fekkee ne dañu gis nag ñoo xam ne dañuy jàppale, di ñu pousser, di ñu jàppale si li nga xam ne moom mooy aar li nga xam ne moom mooy suñu alam gi, dañ ci koy rafetlu li nga xam ne moom mooy journée bi. Li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe rek mooy accompagnement bi moom mooy gën a des, parce que tey comme man association bi ñu yor, association boo xam ne la ay jeunes la yoo xam ne ñoom ñooy def seen ay sacrifice, def bénévolat wu di jéem a seet li nga xam ne moom mooy développé Joal, lépp loo xam dafa wàllu jëm si wàllu récif artificiel, lépp loo xam dafa jëm si wàllu paañ comme ni ko soxna si waxee léegi, lépp loo xam dafa jëm si wàllu ay suivi tortue. Donc lépp loo xam ne daal jàpp nañu ne dañuy jëmbat lépp loo xam ne garab si wàllu école yi. Ren def nañu presque plus de 400 hectares de mangrove yoo xam ne dañ ko reboiser. Donc lépp lu si ëpp dañuy dem ak suñu ay propre ressource. Donc tey bu ñu gisee état naxaw suñu gannaaw duñu jàppale, dafay nekk loo xam dañ ciy kontaan lool.